Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa leen di nuyu ku ci nekk ci sa tur ak sa sant, di ñaan Yàlla suñu borom suma kàddu yi fekk leen ci jàmm. Maître Ciré Clédor Ly, kenn ci avocat yi nga xamante ne mooy layal Ousmane Sonko, dañu génn baaxee ñu xibaar. Xibaar bi nag nekk xibaar bu mat a bàyyi xel, ndax daf ñu wax nañu Ousmane Sonko depuis démb dafa dugg dans le coma gannaaw ba mu tàmbaliwaatee grève de la faim pour jàppale jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekk ci camp pénal te tàmbali woon grève de la faim ca ayu bés yi la ñu génn, te mu am ay njeexital yu doy waar ci ñoom ci nekkin bi ñu nekk ci prison bi. Moom nag grève de la faim boobu dem yóbbu na ko ba mu dugg dans le coma. Dugg dans le coma nag lu mat a bàyyi xel la, ndax coma nag buñ koy wax mooy nag nit ki xamatul sax ci lan la nekk, te lu ne mën na cee xew. Xëy na nag ñi nga xamante ne ñoo ko jàpp ba mu mujjee foofu ci lalu hôpital ba dugg dans le coma, seen yéene mooy mu dem bàmmeel, waaye Yàlla suñu borom moo yor dundu doomu aadama. Li tax ñu war a yëkkati ay kàddu nag lu simple la, parce que dama jàpp ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, maase ànd jël nit jiital ko dénk ko réew mi. Waaye le président Macky Sall dénk ko réew mi taxul ñun mu jënd ñu jaam, dénk ko réew mi taxul mu am sañ-sañ di salfaañe ak ak yelleefu doomu aadama yi. Te jàpp naa ne bu fekkee ñoom état de droit bi ñuy wax lii mooy état de droit, c'est extrêmement grave, parce que réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ku ci nekk am nga ay sañ-sañ, am nga ay àq, am nga ay yelleef, ñu war koo respecter. Waaye lii xew ci réew mi ci injustice, ci arbitraire, ñëpp ñi ngi ànd maase di ko seetaan te di ko gis subaak ngoon bu dégg bëccëg, te kenn mënul yëkkati sa kàddu wax. Mu mel ni réew mi dafa rafle ku war a mën a taxaw xool ñi ñu dénk réew mi nga wax leen ay dëgg. Ngelawaay nag toll nañ ci moment bu nga xamante ne moment wu jël responsabilité la, te toll nañ ci moment bu nga xamante ne ñi war a wax ñëpp ñi ngi ne patt waxuñu ci liy xew ci réew mi. Bu juree leneen ñaanuñu ko Yàlla ci jimmi jamono, nañu am ngor gu day ni ne patt noppi, parce que nag wax dafa jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne dañ maa wax te jotaguma. Mu delluwaat jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne dañ maa wax te fiñ ma waroon waxee weesu na. Ba tax na na ku nekk jël sa responsabilité. Macky Sall dañ ko dénk réew mi, waaye moomul réew mi. Nit ñi dëkkee réew mi, moo xam ngay politicien ak loo manti doon ak keneen ak keneen, dañoo am ay àq ak yelleef ci réew mi, war koo doxal, war koo doxee ba mu mat sëkk, ñu war koo respecté. Ousmane Sonko mi ngi ci coma, na ko Sénégalais yëpp yëpp, parce que loolu mooy dëgg. Lu mën a xew ëllëg ci sibir, ñu xam ne ñi nga xamante ne ñoo nekkoon moo ñoom la nekkoon ci seeni loxo ca la xewee. Et c'est très important ngeen jàppee ko noonu, yégee ko noonu, xam ne Ousmane Sonko guddi ñu toll mi ngi ci coma. Xëy na nag ci situation bii mu nekk nii neex nañu bari, parce que tout simplement il faut ngeen comprendre que ni réew mi dafa am ñoo xamante ne dañuy fëgg seen dënn naan dañoo bëgg réew mi, waaye bëgguñu réew mi de. La ma waxoon laay waxaat, seen ay intérêt personnel ak ay privilège nguur yi ñu nekk ak seen mbiri bopp yi nga xamante ne moo nekk ci réew mi, naka la ñuy def ba loolu ñoŋ, ñu sàmm ko, aar ko ba dara du ko jege. Loolu la ñu bëgg ci biir réew mi, waaye bëgguñu réew mi. Ngeen baal ma àq bu baax nag, waaye dafay toll foo xamante ne nit ñi dañuy war a taxaw waxante ay dëgg. Liy xew ci réew mi jaaduwul, teguwul ci yoon, teguwul ci dëgg. Ñun ñëpp ànd maase na ci patt pataaral. Nga la waaye ëllëg ci si biir lu mënti xew tamit nañu ànd maase na ci patt pataaral,